Nañ ko def démocratiquement. Bu ñu xool li nga xam ne moom la Pastef defoon ci lu maal, ñun ñu comporté woon noonu. Tey nag bu demee ba réew mi nar a jëng, tey ji ñu ngi buntu Cour suprême, mën nañoo gisuñu fi benn xaalis bu état du Sénégal dajale pour indi ay services d'ordre, parce que nous sommes très responsables. Pape Malick Ndour wootewul mobilisation, Farba Ngom wootewul mobilisation, parce que ñun dañ ne ñun après parti républicain lañ, ñun droit la ñu gëm. Kon buñ ñëwee fii tey nag Cour suprême la bal, xam nga li ñuy xaar mooy, mais bu dee droit moom, ñëpp xam nañ ne Farba Ngom mënatul nekk ci biir kaso bi. Bu dee droit tamit, Pape Malick Ndour mënta def ay contestation sérieux, parce que auto détournement de deniers publics man automatiquement mandat de dépôt la. Mais bu amee contestation sérieux wala caution, da ngay dem. Farba Ngom joxe na caution, ñu hypothèque ko, mais ñun amuñu problème, parce que droit saa yu ñu ci eggee mënoo jël caisse caution, caisse de dépôt et de consignation lay dem. Ñun amuñu problème yooyu, man ñun amuñu problème yooyu. Mais dañ ne ginnaaw sotti tey bi, le jeu démocratique Sénégal qui était en jeu. Kon les magistrats de Cour suprême, li leen wax mooy ñu xam ne Sénégal moo nekk ci danger. La course économique gu Sénégal metti na ba bëkki démb Ablaye Thimbo buy joxe 50 000 la. Gis ngeen waa Pikine, département bi dañ dem di fa fanaan ndax rang pour am 50 000 francs. La couche sociale ak économie réewum Sénégal dafa metti. Sénégalais yi ñu ngi dund dund gu metti ci biir réew mi. Loolu nag, dëkk bu tollee foofu ba pare amatul amul justice, ñu dem. Ñun de dañ ne procureur am na droit def appel, am na lu ko neex, mais nag les magistrats de siège, ils sont indépendants. Bi dossiers yi commencé ba léegi, magistrats de siège yi war nañ ci seen indépendance, parce que ñi ñu tuumaal dugal leen, bi ñu saytoo ba gis ne xam ne li leen doon saytu daw du ci dëgg, ñoom teggi nañ loolu ci kaw ma.
Ñu ngi dem ci ay échéances politiques, mu di local 2027. Ndax jàpp nga ni loolu gën a suusi l'état du Sénégal pour épargner politique?
Non, Farba moom, xam nga Farba moom nekk ci biir kaso bi, wax dëgg Yàlla, man nangu naa Ousmane Sonko bu ñu demee ci élection locale yi, ma abal ko Farba, mu jox ko benn suite primature. Ba léegi, barke Cheikhul Khadim laax bi ma yaakaar, Farba gagné na 2009, nekkul conseil municipal. Il a gagné les communes de Matam depuis 2009, nekkul sax conseil municipal. Farba day gagné 26 communes départ, 26 communes région de Matam, gagné 22 communes département Podor, parce que on a construit une cellule de résistance populaire bu couvrir toutes les 48 communes là. Loolu na ko Pastef génn ci seen xel. Farba Ngom, nee naa la, bu campagne électorale jotee, Ousmane Sonko nañu wutal hôtel Méridien benn suite, ñu génnee Farba këram Almadi, dem dénk ko ba élection yi jeex. Farba Ngom ak politique añam, loolu peine perdue la. Farba Ngom ci biir kaso bi. Farba Ngom a gagné 2009, gagné 2012. Phrase Ousmane Sonko bi mu takkee Sénégal gépp di ko gagné Matam, Farba Ngom da ko gagné élection présidentielle, gagné ko élection législative. Mais loolu du Farba ak Fouta, loolu ñun newuñu de. Ñun fa Fouta demuñu fa. Farba nga def ndey campagne, Farba demul pour campagne électorale de. Farba bu ñu demee campagne électorale, dañuy dem ñu animé, jubilé, nit ñi kontaan, loolu kese lay def de. Ñu ko nam mu gis ko, mais demul di promettre, waxu leen naa leen defal lii, parce que lam waroon def la def. Yow Fouta, ñëpp a ngi resté debout, ñëpp a ngi resté debout ba tey. Loolu moom pour ay élection, loolu moom wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, boo ma ci posé question moom dama tontu ak.
Ñu dem Assemblée nationale. Xam nga ne tey jii ñu ngi ci l'article L29, L30 soxal modification code électoral. Bëri na nag coow yi nga xam ne ni am na, surtout actuellement nii à l'Assemblée nationale. Sa jàngat ci modification bi nga xam ne ni ñoom nar nañ ko amal, ak ci lan moo wundu lii de yëpp?
Xam nga, man modification bi dama ciy dugg parce que man je ne suis pas éligible en 2027, parce que dañ ma condamné man 6 mois sur comme Sonko. Maag Sonko ñëwee, maag moom yëpp, kenn kenn moo ci éligible, te man candidat Candidat la maire Ouakam, mais man d'accord ma, man candidat la, mais dama ne man sama cëggal guy, man Ablaye Ndiaye, dañ maa condamné ci diffamation 6 weer, condamné Ousmane Sonko ci diffamation, maag moom a yem.
la. La arrangé.
Léegi man sama cëggal guyul bopp moom tax na ñuy modifier code électoral du Sénégal. Man ma war a nekk candidat, liggéey ci liggéey bu yaatu, ñu condamné ma téema éligible pour 2027 commune Ouakam. Du tax may d'accord man ak Ousmane Sonko keneen suñ cëggal guyul bopp tax ñu dem, parce que code électoral bi suñ ko modifié, xam nga lan la indi? Góor jigéen dina fi nekk président de la République, parce que góor jigéen yi jël ñu jàpp ko ci kaso bi, tëj ko, condamné ko. Ñu ne góor jigéen bi ñu condamné woon kat, ñun amuñu jàmm ci biir Sénégal. Léegi comme kuñ condamné mën ngaa nekk candidat, ñu wut seen candidat, jël alalu góor jigéen ji ne ci àdduna bi yëpp, ñoom ñooy lobby yi ëpp doole ci àdduna bi, financé ko, góor jigéen gouverner réew mi. Code électoral bi buñ ko modifié, mën na la jaaykatu yàmbaay yeeg jaaykatu drogue yi, trafiquant drogue yi ñoo ëpp alal ci àdduna bi. Daañu ñëw xëy ñu jaay fi jàppkatu jaaykatu drogue, tëj ko, ñu jël jaaykatu drogue yi ëpp doole ci àdduna bi yëpp def ko, parce que Sénégal dafa nekk benn centre, parce que port Dubai World bi mu ñëw di investir Sénégal, dañ ne Sénégal bateau yi fi lañ koy yàkkalantee. Moo tax Dubai World ñëw, maanaam bateau yi bu ñu ñëwee fii rek la bateau mën a jógee ci benn continent ñëw ci benn continent, ñu jël ba conteneur yu jeex yi, Teg ci biir compte yi des ñu defaat ko ci bateau bi. Moo tax Dubai World ñëwoon investir Sénégal pour projet boobu dafa am doole. Léegi centre géographique bi Sénégal nekk, nga xam ne trafiquant de drogue yëpp fii mooy seen sa fi lañ mën a jàllee, fi nga mën a jëlee dem Amérique latine, fii nga mën a jógee dem Europe, fii nga mën a jógee def lépp. Léegi jaaykatu drogue yooyu, bu ñu xamee ne Sénégal mooy centre bi te mënuñoo jàll, mën nañoo jël seen alal investir ko ci candidat wu jaaykatu drogue. Ñu am président boo xam ne traco mal na drogue la, narcotrafic la, mu dem nekk président de la République, jox institution tous ces juridictions pour drogue bi di circuler biir Sénégal. Loi bi suñu dëkk la na taal, jaxase ko, yàq suñu dëkk, yàq suñu ndaw dëkk, yàq suñu àllu dëkk. Moo tax ànduñu ci. Éligibilité Ousmane Sonko, man éligibilité Ousmane Sonko, man éligibilité Ousmane Sonko warul tax ñu dem. Xam nga, jeu démocratique, Ousmane Sonko war naa mën a am dignité am ak ngoram. Ma ne war naa mën a am dignité ak ngoram ba am na yoo xam ne du ci eggali boppam. Léegi nag gëm nañ ne Conseil constitutionnel mu ngi fi, am nañ ay juridiction d'état de droit yoo xam ne jàpp nañ ne même bu ñu ko defee, ñun fi ñu ko jaar dañ ko jaar. Incha Allah rabbi, gëm nañ ne moom du jàll, du jàll, du
Dem Abdoulaye, xam nga ne moom le ministre Bamba Cissé, président Bassirou Diomaye Faye jox na ko dogal mu taseeg parti politique yi actuel. Tey jii li ñu information bi ñu xëyee mu di FDR, ñoom dañoo boycotté parce que nee na mënuñu comprendre ñu woote le 30, Assemblée nationale def procédure accélérée tey jii.
Man xam nga, ñu woote le 30, Assemblée nationale def procédure, man mënumaa d'accord. Opposition du Sénégal mën a dem di def dialogue ak état du Sénégal, ñu takkal Badara Gadiaga bracelet électronique këram, mu toog ndax dootu wax. Jàpp Pape Malick, waa déglu ma.
Badara du opposant quand même.
Déglu ma. Jàpp Pape Malick Ndour, takkal bracelet, bàyyi këram. Jàpp Farba Ngom, dugal ci biir kaso bi. Jàpp Maodo Malick Mbaye, dugal ci biir kaso bi. Jàpp homme d'affaires pays bi, dugal ci biir kaso bi, ba mettre notre pays en chaos. Ba pare ne kaay ñu teg paaka ci sa baat, ñu toog di waxtaan. Détenu politique yi nañ leen bàyyi. Bu ñu bëggee réew mi nekk dialogue, ñu waxtaan ci jàmm ak salaam, ñu xool code collège électoral bi nan lañ koy woowee, waxtaan ci jeu électoral bi nan lañ koy defee, ñu jàpp élection 2027 yi, ñëpp dem ci jàmm ak salaam. Mais jàpp Pape Malick Ndour, président conseil départemental, ci ay tappale, téye ci kaso bi. Jàpp Farba Ngom, téye ci kaso bi. Jàpp Lat Diop bi nga xam ne Géejawaay gépp ngi taxaw di ko xaar, tëj ci biir kaso bi. Ba pare ne da ngay woote waxtaan. Man d'accorduma ñu woote waxtaan ci loolu. Amuñu liberté d'expression. Toog nañ fi dem kër Maïmouna Ndour Faye, dugal fa ay fetal, jàpp mënata yóbbu, dem fekk ji Babacar Fall RFM, jàpp na Public SN gi seen télé dañ koo tëj ci ay tappaleeki caaxaan. Ngeen ne fi di topp droit ba droit may leen yoon. Loolu dëkk la? Est-ce que dëkk la? Aïssatou Diop Fall ak tout que Aïssatou Diop Fall fait pour notre pays, Aïssatou Diop Fall, saa yu droit na sëngam ci biir Sénégal mu taxaw, ñu jàpp Public SN boo xam ne mu ngi fay liggéey ki emploi, nasaxal ko, teg ko, jaay ko doole. Ba tey Yàlla moo ko ci mën a génne ak suñu juridiction de droit yu jaar yoon. Moo tax tey.
Fii opposants yi la ñu woo, les partis politiques légalement constitués la ñu woo.
Mais dëkk bu amul liberté d'expression, ñuy jàpp politiciens yi di tëj ci biir kaso bi, ñëpp la ko la concerné. Parce que li ngeen di wax, lu ñu war a wax rek, presse bi moo ko war a jàllale. Te buñ demee ba bañ bëgg a not presse, ba presse bi indépendantul, ma ne ba presse bi indépendantul, parce que li ngeen di wax pour mu jàll ci àdduna bi, presse bi moo koy jàllale. Mais ñun opposants yi ñu woo, dañ ne parti politique boo fi gis, jàpp nañ seen i nit, dugal ci biir kaso bi, tëj. FDR, il couvre tous les partis politiques. Mënoo ne nañ jàpp, nañ waxtaan ginnaaw bi nga jëlee suñuy détenu ba pare, jël leen suñuy politiciens dugal ci biir kaso bi ba pare ci ay tappale ak caaxaan, ba pare ne nañ waxtaan. Man de ànduma ci ñu dem di toog di dialogue ak le ministre Bamba, avocat Ousmane Sonko. Avocat Ousmane Sonko la ñuy waxal. Bu doon ministre de la justice, bu ministre bu crédible, ministre de l'intérieur bu crédible, mais avocat Ousmane Sonko la ñu war a toogal waxtaan pour dem ci élection. Avocat Ousmane Sonko, koo xam ne Ousmane Sonko rek lay défendre, avocat Ousmane Sonko la ñu. Man jàpp ma Bamba Cissé comme ministre de l'intérieur, damaa jàpp Bamba Cissé avocat Ousmane Sonko la ñu war a dajal di waxtaan. Te Ousmane Sonko, lépp lu avocat am jël ci Sénégal di ko def ci biir Sénégal, intérêt Ousmane Sonko kese ci lalu. Ñun nag intérêt wu Sénégal lañ teg ci kanam. Jërëjëf. Non, 30 xaru député Ousmane Sonko yi nekk ci assemblée dañ koy jàllale, loolu koy jëwul xaar waaw député Pastef, mais loolu amul problème. Mais ñun dañoo am ay homme de droit ñoo xam dañ nekk assemblée, ku mel ne Aïssata Tall Sall ak i boroomi xam-xam. Ñun bañuñu 130 xar yi dugal, amul problème, mais dinañ am ñetti nit yu am xel bind juridiction de l'État ñu annulé ko. Pastef lu ñu fa war a jàllalee lu ma sa jàll bu dul loi de góor jigéen bii ñu protéger góor jigéen ba yow boo seenoon góor jigéen fee sax na góor jigéen la, boo ko filmé wul ba am ci preuve ñu yóbbu la kaso. Loi boobu lañ fi teg pour protéger góor jigéen yi, moo tax góor jigéen yi gën a law ci Sénégal, tey la gën a bari, mais tey la gën a bari. Kon jàpp nañ ne loi boobu moom ñoom duñ sonn, nañ def ba pare rek. Bu ñu defee ba pare, ñun xam nañ fan lañ jëm ak ñoom, parce que ñun li ñuy def ak ñoom pare nañ ko quoi. Parce que Pastef moom benn kii moo am xam-xam seen député te duñ ko déglu, mooy procureur Alioune Badara Ndao. Ndax bu ñu ko déglu woon ci dossier Farba bi duñ dem fenn, parce que nee na la woon dafa am vice de forme, jarul ngeen ciy sori. Bu ñu déglu woon Alioune Badara Ndao, Duñu yóbbu Farba sax di dindi immunité parlementaire, parce que waxoon na leen ci lu leer. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdoulaye.
Summum véritablement de la.